Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen Touba Jàmm ji TV Touba Kaolack, seen mbokkum taalibe jëwrin Mafal Seck moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu seenu teewaay ci fii ci daayira Soxna Maam Jaara Buso Touba Ourossogui, ñu gën ko xam ci Touba Matam. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba seen télé bi suñu borom bokk ci télé yi gën a barkeb ci barke Cheikhul Khadim, te Yàlla dëbb leen kàttan ci barkeb Soxna Jaara. Wax ji buñ ko waxee dana mel ne Poroxaan gépp ko wax, ndax lu baax lépp ñoo bokk. Kon duñ mën di wax lu nit maanaam mbégte mi nga xam ne Yàlla dogal na am nañ ko ci seen télé bi, mooy ñëw ci suñ biiru kër nekk suñu fi ngir yóbbu suñu kàddu ci liggéeyu Soxna Jaara. Wax dëgg Yàlla am bi daa war a yaatu di law, loolee yéen nañu ci ëpp xam-xam, yéen nañu ci ëpp kàttan. Kon Yàlla na leen suñu borom kàttanal. Rafetlu na it maanaam jotaay bi fii ci kër gi, di leen xamal na le daayira bi fa mu jógee sori na trop, waaye Yàlla xam na ne xàmmewuñ koog daayira yi jóge Touba Mbacké. Ñun ñëpp nag Touba la ñu dëkk, waaye Yàlla dogal na yëngu bi ca Fuuta la nekk. Ñu ànd ñi nga fi gis ñëpp Fuuta lañ jóge, waaye lenn moo ko waral, ndax ni nga ko waxee ne jenn jigéen ji am màggal gi muy Soxna Jaara Buso. Kon defe naa ne su fekkee ne màggal gi ñëw na, fu waay man di nekk, yaakaar naa ñi jóge ci vol yi ñoo ñu gën a sori, te ñoom ñëpp danañ teewee jotaay bi ngir man cee am teraanga joo xam ne suñu borom danañu ko mën a fay, ndax ñoom liggéey nañ ba am yoolub liggéey, ñu war a liggéey ci seen biirub liggéey, ñu nit ba am yoolub liggéey. Ñi ngi ñaan Yàlla ñu ko suñu borom boole ci barkeb Soxna Jaara Buso. Ñaan gi gën a wér tañ bëgg koo ñaan mooy Yàlla na Soxna Jaara defal aajoy jaam ñi fi ñëw yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di wax sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, tañ bokk ko ak moom ci barkeb Cheikhul Khadim. Di wax ne daal liñ xam ba xam ko mooy Poroxaan moom mooy Touba, Touba mooy Poroxaan. Kon maanaam yell na ci lépp loo xam ne xew na Poroxaan, képp ku yaakaar maam borom Touba nga fas yéenee teew fii ci Poroxaan ngir jëmmi Serigne Touba, waaye it ngir jëmmi Soxna Jaara. Kon ñi ngi ñaan ci barke Matul Xadim Yàlla defal ñu ngërëm lu àddina ak lu àllaaxira. Di ñaan ci barkeb rasulillahi mi nga xam ne mooy sallallahu taala alayhi wa sallam, ni ngeen fi ñëwee ak ni ngeen di delloo bu déwénee, Yàlla na lépp yokk ci barkeb Serigne Touba. Am nañ mbégte ci yéen, di leen ñaanal rek Yàlla doole suñuy jàmm ak suñuy xéewal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci doon tënk. Ñu jox jëwrin Maguette Sylla mi nga xam ne moo yor wàllu waañ wi.
Bala ngaa jox jëwrin Maguette, lan ngay dolli soxna yi nga xamante ne si ñoo nekk ci yoonu murit di liggéeyal seeni sëriñ? Lan nga leen di dolli?
Waaw, maanaam
Donte doo mel ni Soxna Jaara fénq na, waaye roy gi tamit lu
Waaw, dëgg la, ndax loolu mooy première. Ndax boo ne naa dem ci nangam nangam joojee, da ngay xool la cay farata nga saxal ca sa jëmm, door caa mën a am ngërëm. Ndax ku ne xam na ne ci ñun buñ ñëwoon ba Poroxaan di doxe noo xam ne ni àndut ak bëgg-bëggi soxna si, dañ fiy ñëw rek ñibbiwaat, waaye duñ fi jëlee ngërëm. Te ngërëm ci la tiyaaba ji nekk. Tàmbalee ci na maanaam ci waxtu yu juróom yi nga xam ne am na, buñ fi ñëwee ñu bañ koo faat, ndax ku ne xam ne ne looloo moo doonoon ay warigaram. Benn di fi ñëw tamit doon soxna ñëw ci sa ndigalu boroom kër. Jëwriñ Mafal Seck, Touba Ourossogui. Waaw, Touba Ourossogui.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar. Man maa ngi tudd Maguette Sylla, Dëkk Touba, waaw, nekk président organisation Kër Serigne Touba Ourossogui, 19 at ma jiite fa organisation. Daayira Maam Jaara bi tamit maa jiite organisation bi. At mu nekk dañuy jógee ba Ourossogui ñëw màggal si ko fii, ànd ak di ànd ak ay jàmbaar nag, comme suñu mel ko suñu jëwriñ Mafal Seck moom ñu àndal, muy suñu jëwriñ, ak jëwriñ Thierno Tall, jëwriñ Ibrahima Jabaay, jëwriñ Bey, ñooñu ñëpp lañu àndal. Wax dëgg Yàlla, man nag maa ci gën a xeebu, waaye nag man lañ jiital, Yàlla dogal ci waañ yi ma ànd ceeg soxna yi. Wax dëgg Yàlla, ñuy ay jàmbaar yi lool nag, ne heure bu ñu ñëwee daal, lépp loo xam ne ñoom seen bëgg-bëgg la, ci la ñuy dox ak bëgg-bëgg soxna si rek, mooy di def jox xéewal yu doy, lekk naan. Wax dëgg Yàlla, loolu daal moom dina doy sëkk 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 sëkk, ak café geeg lépp daal day doy. Ndax it wax dëgg Yàlla, ñoom dañ may jeex ba mu doy, kon may damay def ba mu doy rek. Sant Yàlla bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan daal Sëñ Muntaxa yàgg fi lool, soxna si defal jàmm ak salaam, ñu am ngërëm, ngërëmal soxna si daal, Yàlla ñu ko am bu baax a baax ak yéen. Di leen sant bu baax nag yéen ñi teew fii ci daara yi waa Ourossogui fii ci Porokhane. Daara ji nag ñu ko seqal ñëpp, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, ndax biñ ko amee léegi yàggul, waaye doo fi ñëwee xool rek, wax dëgg Yàlla bari amoon nañu ay daara yu bari ñàkk ko, waaye bii nag moom bi ñu ko amee léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax daal, di ñaan Yàlla mu jëm kanam, ñu fekk ay déwén déwén, daraja Xaadimu Mustafa. Su fekkee amoo benn laaj booy laaj rek.
Màggalu 2022 bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Oho, neex lool, am solo lool, ndax màggal gii kat ci la ñuy defar suñu place, suñu mbaar mii, ndax dañ daan ñëw indi ay bâche, bâche yooyu tey yëpp yàqu. Yàlla doon dimbali ñu ay am mbaar mu rafet mu mel nii, def courant, def courant, def ndox. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, ndax dañ daan rooti muy metti lool ci ñun. Tey nag dañuy ñëw ubbi rek mu xelli lépp dara. Soxna si moo ñu ko sa fàggul daal. Yal na jëm kanam ba yal na Yàlla defal jàmm yéen itam xéewal, barke Sëñ Tuubaa, yokk leen baax a baax a baax, barke Sëñ Muntaxa.
Lan ngay dolli suñu mbokki soxna yi?
Ah, ñu gën a góorgóorlu rek, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sax ci yoon wi nag, waaye nag maam góorgóorlu moom dina tax ne gën a nekk góor. Waaw, képp ku la wax góorgóorlu rek, booba nga war a commencé góorgóorlu, ndax da xam ne moom yaa ngi doo commencé. Buñ naagu mukk mukk mukk, buñ yëg suñu bopp it nag, toujours bu nekk nañuy wàcc suñu bopp rek, ba gën a oyof ci mbooloo mi rek, di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ak soxna si. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ak salaam, barke Sëñ Tuubaa. Man Maguette Sylla Ourossogui, waaw, président organisation Kër Serigne Touba. Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi siyaar baax doomi jàmm. Waaw, mooy bëgg Fàllu ba bëggaale la. Ñu ngi siyaar bu wér. Ah, lu kawe nag sama njort ak njortu jullit yëpp. Màggal gu ne daan nañ ko màggal, waaye màggal ak ren de, wax dëgg Yàlla, gise nañ ci lu kawe njort, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal soxna si tëdd fii, Yàlla na Yàlla yokki leeram te dolli koy xéewal ci barke Seydina Mohamed. Gis nañ ci màggal gi ren, màggal bis bi, gis nañ ci lu kawe suñ njort daal. Ñi ngi ñaanal képp koo xam ne ñëw nga ci màggal gi ak ku bëggoon na ci ñëwul, xéewal ak màggal gi foo ne Yàlla na la fa fekk. Ñu ngi lay ñaanal yow mi janoog ñun di ñu laal xibaar yi màggal gi. Màggal gi loo ci wut, yow mii janoog ñun, Yàlla na la Yàlla defal lu kawe sa njort ci barke Maam Jaara. Yàlla dooli fekk ñu ci jàmm xéewal. Di ñaanal jëwriñ yi fi ne nag, di ko dale ci Thierno Tall, Sëñ Fallou Bey ak Mafal Seck ak Namadal. Soxna yi maa ngi ciy jiital Ndey Ñang, soxna Kiné Caam ak yeneen soxna yu ma munta lim, ñu ngi ci biir. Di leen ñaanal màggal gi ñu màggal, ñu koy màggal yi déwéni déwéni déwén. Waaye màggalu ren gi, sama doom, bu ma la doon wax day mel ni dafa ala daw mi ci lépp nag, ci saayir ak ci baatin. Waaye soxna si kenn du moom. Ñu ngi lay ñaanal fanu gudd yow it ak wér. Di ñaan jàmm ci biir réew mi, di ñaan jàmm ci biti réew mi. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag, bàyyi fi mboolem jullit ci barke Xaadimu Rasuul. Sama doom, ñu ngi lay ñaanal faju aajo mbuj gu rafet ci barke bis bi. Asalaamaaleykum. Maay bëgg Fàllu. Waaw, sama màggal gu njëkk gi may ñëw, ci xaaxaam laa tëdd, ci bant, nekk ci ngelaw, dara tiimu ma, aw ma ndox, aw ma leen. Xoolal sama màggal gu ren gi nag ni mu demee, dara manqué wu fi. Mi ngi mel ni Daaru Salaam gu dañ naa Daaru Salaam gu amatul seexante, waaye dafa mel ni Daaru Salaam gu am seexante mooy sunu màggal ren gi. Gis nañ ci loo xam ne dara manqué wu fi, dara manqué wu fi. Bernde yi amul lu manqué, dara amul loo xam ne tey wuti nañ ko fenn. Kenn du Soxna Jaara. Suñ tàmbali ak tey te xamuñu fu ñuy yow, waaye bu ren bii de benn la boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ci suñu bopp. Doomi jàmbur, ñu ngi lay seereel lool, di ko seereel jullit yëpp.
Ñu ngi lay seeral ne gis nañ lu kawe suñ njort ci màggal gi. Yàlla na Yàlla boole faj suñu aaj.
Lan ngay dolli tànk yi nga xam ne ñu ngi tegu seen tànk di roy Soxna Jaara, te yëf yi yombul lool ñuy doog a jóg?
Ñu dale ko ci sama bopp, dale ko ci samay mbokk. Cër bi du kenn, ñun la, ñun soxna yi la. Waruñu koo wax rek, dañoo war a jéem jëf, ndax lii kat jëf rek ak muñ ak dal moo indi lii. Kenn du Maam Jaara. Suñuy dal baa ci soxna yi la ñuy dale, ci suñ jëmm yi la ñuy dale. Xam ne lépp lu ñuy tàmbali ci ñun la war a tàmbali. Ñu ngi ñaan ci barkeb soxna si ndimbal loo xam ne ñun dañuy góorgóorlu ba Yàlla defal ñu lu kawe suñuy njort ci barke soxna si, ndax jéem a jege soxna si sax kenn mënu ko, waaye ci barkeb soxna si soxna mën na cee defaru ba ku la xool nga defar ka nga kala xool ci barke Soxna Jaara. Ñu ñaan Yàlla wàcce yërmaane ci moom, yokki leeram ci barke Ahmadul Xadim. Waaw, jërëjëf do wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Man ñu ngi may wax Abdou Sakkoor Ndiaye. Waaw, dëkk Touba Xaayra, di taalibe Serigne Djili Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Modou Moustapha Falil. Cosaani Darou Mousty. Yàlla dogal nag nu dem ba suñu tànk di dox ban yegg Wuro Sogi, nu daje fa ak jëmm ju mat jëwriñ, jëmm ju mat jëwriñ, muy jëwriñ Mafal Seck. Ah, te nuy ban fay dem di liggéey Sëñ Tuubaa doo nga nu ñor. Yàlla di dogal nu dem ba daje fa ak moom. Ah, ban fa demee daje fa ak moom itam, liggéeyal Sëñ Tuubaa doo nga ko ñor. Waaye comme ni ma ko waxee nii léegi rek, kër Soxna Jaara bu demee ba taxaw fii tey ngir Yàlla ak jëmmam ji ci la bokk. Ndax ban fay nekk nga xam ne suñu yëkkatee kalimatullahi ñu fekk nu faaki xeer di nu sànni, di nu xeex lépp, maanaam di nu xeex ci wàllu jëmmi Serigne Touba, mu di ko fa taxawal moom mii ba mu teew fi ci jëmmam ji. Tey ji fu la neex nga yëkkati fa surna xasida wala nga yëkkati fa sa waa kër Serigne Touba di fa ñëw, ñu taxawal fa kër Serigne Touba goo xamante ni bii 11 millions lañ ko liggéey, ci jëmm ji dong ci lay départ, muy ci Mafal Seck mi. Kon li ñu mën a def nun suñu wàllu bopp, nun di ko sant, di ko gërëm, ndax fi nu war a taxawee taxawee ni jëmm ngi nii joo xamante ni bi amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen. Fu waay mën a nekk ci Sénégal te nga jóge fa ñëw di nitu di wax asadu an la ilaha illallah, soo dee mënal sa bopp ba mënatoo ak noo man di mel, dana la jël wommat la, teg la ci oto, dem ba yegg la, jébbal la say bokk. Kooku xam nga ne xol bu rafet rek moo ko mën a. Du seetaan benn jullit boo xamante ni bi ne Yàlla def na maanaam mu nekk foofee di ami tolof tolof, lum ca man dana ko yëg. Tey jii de giñ naa Serigne Touba ne bu amuti million, su amuti milliard, ab xolam ak côté, ndax du seetaan kenn ci lan, du la seetaan nga xiif, du la seetaan nga mar, du la seetaan nga def dara. Tey jii nag fii ñu taxaw nii ci Ourossogui Porokhane, man dañuy def at mu jot maa fi jiitu si, danaa fi def weer. Waaye jiitu gi may jiitu it dara ñuru ma fi ludut damaa jàpp ne man bant sax bu ma ko fi àndale woon tey, jëmmi Soxna Jaara tax laa koy liggéeyal, ndax loo lu fi waay jëf wala nga liggéey ko fi, soxna see lay fayal boppam. Waaw, weer nag def naa ko fii woo xamante ni bii ñoom ñii ci seenu matuwaayu bopp ci laa fi ñëwee, ñu indi ma fi, bañ ma ko mosolee ba léegi booy bon ma ne dañ maa jox lem goo xamante ni bii mënatuma koo bàyyi. At mu jot mu ne bu day mel ne su may ñëw dañ may sotti ay yam, bu ma fi teew rek du ma am lu ma neex. Noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fépp foo xam ne am na yéene liggéey fi Serigne Touba mu yeggale ko fa, nu ànd koog moom. Di sant it sunu mbokk yi jigéen yi nu ko bokk, ndax am na ay soxna yoo xam ne ñu ngi fi, ku ñuy wax soxna Issa Faye, moom it ci président daayira yi ci la bokk, ak soxna bari na daal ay jigéen, ku lim da ngay juum, waaye bari na ñoo xamante bi ñoom ñi kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla sa taxawaay ci liggéey bi ak soxna Ndey Ñang, ñoom ñëpp, ndax kenn ku ci nekk bu ñu waxee màggal gi say jaayante yu am solo nga ci def. Loola lu mat am solo la, loo xamante ni bi ñoom ñi kenn ku ci ne nungu woo dara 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 loo xamante ni bi lu ñuy sabab la ci kër sëñ bi, lu ñu wax nga ne loola moom jaayante naa ko rek, def naa ko addi Sëñ Tuubaa. Ñooñu doon na ñoo xamante ni bi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom fayal nu leen te defal leen lu kawe seen njort Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sal maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Issa Faye, madame Guèye.
Madame Guèye, njiital daayira Touba Ourossogui. Madame, tey yaa ngi teew ci màggal Porokhane 2022. Ban yëg-yëg nga am ci màggal gi?
Sant Yàlla rek, gërëm Maam Jaara.
Nga xamante ne at mu jot yàgg nañ ko teewe. At mu njëkk bi nga fi njëkkee teewe mi, jotaay bi melul nii, tey mu mel nii, ban yëg-yëg nga ci am ak lan moo sabab ba mu mel nii?
Xanaa liggéeyal Maam Jaara rek, li ma la waxoon rek, sant Yàlla rek, gërëm Maam Jaara, ndax moom ay mbiram dafa yaatu, at moo ñëwee rek muy gën a changé. Aha.
Maanaam mu mel ni daayira Soxna Jaara bii nii, ay tuut tànk bokk nañ ci wala ñii rek la?
Ay waa ay tuut ndànk bokk nañ, ndax ku nekk rek am nga ci doom ji tudd Maam Jaara.
Te ñoom bokk nañ di participer?
Bokk nañ di participer, ñu leen di nattal comme seen waajur yi li ñuy natt. Ku ñëw ak ku ñëwul.
Ñëw ak ku ñëw. Nga nekk njiit, jiite ñoo xamante ne ñoo la mag, comme ni nga ko waxee woon noonu. Loolu tamit ban yëg-yëg la lay def?
Sant Yàlla rek.
Mu mel ne ñoom neex nañoo jiite lool.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp ñoo bokk. Te ñun ñëpp soxna si la ñuy liggéeyal.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne si seen morom lañ te bokkuñ ci daayira bi, ndax ubbil ngeen leen buntu ku ñëw bokk?
Aha, xanaa di leen ñaax rek, ndax Maam Jaara moom dafa yaatu, képp ku ñëw rek xaj nga ci. Te ñoo ngi woo ñëpp rek ñu ñëw jàppaleen ci liggéey bi, ndax Maam Jaara ñun dañoo fas yéene di ko liggéeyal.
Ndeysaan. Mu mel ne pas-pas bi ngeen xamante ne moom ngeen am ba taxawal lii ci kër gi nii yëpp, mbaar meeg yooyu yëpp, daayira Soxna Jaara moo ko def wala da koo ànd ak yeneen daayira?
Non, daayira Soxna Maam Jaara Touba Ourossogui ñoom ñoo ko def.
Ñoom ñoo ko def. Yàlla na jëm kaw, nga nekk seen njiit. Mais njiit li métti na wala méttiwul?
Méttiwul, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñooy xàccandoo, dóorandoo. Te ku teg dara keneen du ko dindi, ñun ñëpp benn lañu.
Dëgg la, maanaam daal dañ laa teg si kanam rek, waaye yéen ñëpp ay
Ñun ñëpp benn lañ, dañuy puus rek mu dem.
Puus rek mu dem. Waaw, lan ngay wax suñu mbokki yeneen mbokki soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ci néeg di sëy? Lan nga leen di conseiller ngir ñu roy ci Maam Jaara?
Topp ndigal, bàyyi tere rek, ku ko def ku ne doo ko réccu, ndax amuñu lu suñuy borom kër. Te Maam Jaara ni mu mel tey nii, topp ndigal moo tax mu am li mu am.
Dëgg la maam, mu mel ni kon at mu jot da ngeen fii teew. Ren xam ngeen bu baax a baax li ngeen financé. Déwén ndax yéen jaaju ngeen am pas-pas ne bu déwénee fas nañ yéen a def nangam ak nangam, ndax yéen da ngeen di jaayante wala da ngeen di liggéey rek ba bés bi ñëw lu ngeen am def ci?
Dañuy jaayante. Dañuy jaayante, ku nekk ni maa jaayante lii. Dañuy jaayante ndax dañuy bëgg chaque année rek suñ ñëwee mu gën a yokk. Waaw, parce que boo toogee tur rek, boo ñëwee fii dal yu fi nekk rek di nga ñëw fi xéewlu ci xéewlu, parce que fii chaque année rek dañuy gën a yokk. Te lépp dañuy jaayante, dañuy cotiser ba pare jaayante waat suñu biir ndax Maam Jaara.
Ndax yaa ngi fàttaliku bi ngeen njëkkee ñëw, ni ngeen jaayante, ñaata gàtt ngeen fii tëral?
Bi ñu njëkkee ñëw nekkuñu woon fii, suñu kër tonton lañ nekkoon, foofu lañ daan dal. Bu ñu jugaan foofu, suñu benn tànta magam lañ daan dal, kër Moustapha, sëñ Moustapha Bachirou, foofu lañ daan dal. Wante li ma la wax rek, Maam Jaara moom ay mbiram day yaatu, moo tax bañ dem ba am suñu kër, ba def fi suñu mbaar. Te gëm naan déwén boo leen fi ñëwee dina gën a changé.
Alhamdulilah, déwén bi ñu ñëw yàlla na ci fekk ay étage.
Amin yaa rabbal aalamiin, Maam Jaara mën na lu ëpp loolu.
Ay yu baax a baax a baax a baax. Lan ngay ñaanal sa mbokk yi nga àndal?
Waa, di njëkk a ñaanal sëñ Muntaxa rek, suñu xalifa général bi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér ak mbooloo mu jullit. Di ñaanal képp ku fi nekk tamit, Yàlla may ñu kàttan, dooleel ñu ba lépp lu ñu mën bu déwénee Yàlla may ñu lu gën a kawe suñ njort. Ak ñi fi nekkoon ak ñun te Yàlla jële leen fi tamit, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yóbbu leen ci àjjanay firdawsiya, ndax ñoom ñëpp xamoon nañ seen taxawaay fii.
Ndax am na ay góor yoo xam ne ñoom ñooy nekk seen ginnaaw di leen dooleel?
Waaw, am na góor yu nekk suñu ginnaaw di ñu dooleel. Aha, nee nañ Poroxaan jigéen a ko moom, waan góor jàpp ci day am solo.
Dëgg la.
Waaw, dama ciy cité ay quelques personnes comme jëwrin Mafal. Waaw, kii Thierno Tall ak Ibou Jabaay, Baye Zal Diop ak kii Abdou Gueye, kooku moo yor wàllu café gi. Su ma limee jum ndax mbooloo mi dafa xaw a bari, café gu neex sax ak màgget si la suñu jëwrinu waañ, te freiné wuñ ci dara, lépp lu ñuy def rek ñun lay laaj ba pare.
Te moom mooy suñu jëwriñu waañ, waan dafa jël lépp teg ko suñu loxo. Aha.
Lan ngay ñaanal Jàmm ji TV?
Sax dàkk rek ba ñu gis leen ci monde entier bi yëpp. Yàlla wëral seen baat, defal leen lu kawe seen njort ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal tamit sama mbokk jëwriñ yi ma fi nekkal, ku mel ni mère Ndeye Niang, Kiné Thiam, Fat Lawbe, ñoom Absa Thiam, ñëpp ku lim juum daal. Ñun daal maanaam fii ku nekk rek yaay sa jëwriñu bopp, ndax lépp ñun Maam Jaar la ñu yëpp. Koo woo rek maanaam jëwriñ la. Aha.
Jërëjëf waay, yàlla na Yàlla jàpp leen bu baax a baax.
Amin yaa rab.
Koo teewe déwén.
Amin, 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 amin.
Bu déwénee ñu samp fi ay oto def direct bu bët set.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Fallou Bey. Waaw, dëkk daan nam.
Ban yëg-yëg nga am ci màggal?
Yëg-yëg bu am solo, ndax màggal gi moom lu am na dayo boo xam ne képp ku di murit rek, moo xam góor la moo xam jigéen la, war nga ci am jàngat bu rëy rëy. Waaw, war nga ci am jàngat bu rëy rëy, ndax jigéen joo xam ne dafa toll ci ay 33 at, liggéey liggéey bu rëy nii, bu rëy bu toll nii, ab jàngat la ci taalibe yi, ab jàngat la ci soxna yi, ba tax na kenn ku ci nekk war na koo bàyyi xel. Boo gisee dayo bi dem nii, liggéey bee toll noonu, ndax boo ko xoolee adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Waxtu fu waay nekk rek, bu waxtu jotee, ñi munta ñëw sax dañ koy màggal seeni kër, dañ koy yëg. Kon yëg-yëg boobu nag ku ko am ku nekk nga xam ne bis bi am na dayo. Kon yëg-yëg boobu am nañ ko. Xam nga fi ne lu ëpp 700 kilomètres, waa Fuuta ñi daw ko ñëw, bëgg a aller-retour, am fi ay ñetti fan, ñeenti fan. Loolu xam nga ne bu dayo màggal gi moo ko waral. Tey lu ci waay def it xeeb ko. Kon am na solo, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy rafet lu baax. Di yëg am yëg biñ beneen bi ci amit muy ñi nga xam ne ñooy fekk si njëlbéen nga ñu sant suñu jëwriñu bopp, ñi nga xam ne mooy jëwriñu Maam Jaara, ji nga xam ne lépp lu nekk ci Poroxaan te ñu koy demoo fi mu ne nii, moo ñu ko defal, muy sëñ Moussa Bassirou. Ndax xam nga jamono bi nga xamee ne boo ko xoolee rek ay année 80 yooyu, booba Poroxaan dem am na nu mu demee woon ci dayo dalukaay yi ak kër Maam Jaara gu ndaw gi nga xam ne moom njëkk na def ak yëpp demoon, waaye nag teewul nit ñaa ngi doon ñëw. Waaye nag gën gi mu ko gën a xamal, yaatal daayira yi, lëkkale leen, teg leen ci ay loxoy jëwriñ, dagg ay carte, fas yéene liggéeyal soxna si, wane yoon wu mel noonu. Kooku ak xereñteem ak njàmbaaram ak bëggam lu baax moo ko may loolu. Ndax boo xoolee rek ci jamono bi nga xam ne barab bi mi ngi nekk ci biir armel, nga xam ne armel boobu aménagé guñ ko, seen borom nangooguñ ñu defar ñu doj ko, waaye xam na dayeb soxna si, fexe na ba jot ci béréb bi, fexe na ba moom ko, fexe na ba defar ko, ma donte néew doon ñëpp it, ndax bëgg a génne wëlooru soxna si. Bi mu ko defee ba génne ko it, mu xam ne soxna si kat lim ci bëgg mënu ko am te dëkk bi mel ni mu mel. Mu daal di ne kat naa defar njabootam boppam yi nga xam ne mooy njaboot Sëñ Basiru, nan fexe ñëpp am fi kër ndax mu gën a yaatu, moo tax ñu dëkk noonu wër ko. Bu loolu jàllee mu daal di ne léegi naa fi defal soxna Jaara, moom mën nañu ko féetewoo, waaye nag nan comme ñëpp ko bokk, nan leen wan dayo boo xam ne nii kenn ko dana gis sa bopp. Mu def am na kër Maam Jaara, fekk denc na béréb bu toll noonu boo xam ne bu fekkee ne bàyyi woon na dëkk ko rek, kon kër Maam Jaara dana sori, kër Maam Jaara dana sori barab bi. Loolu lépp xarañte Sëñ Moussa Bassirou la. Ba mu ko defee def bu toll ci jamono bi mu ko defee it, wëlbati ko képp koo xam ne bokk naa yow Sëñ Tuubaa, mu wan la ne la kat ci nga bokk, war andi la fa dal boo xam ne wàccuwaay la bu am solo boo xam ne nii kenn ku ci nekk gis na ci boppam. Loolu ak yaatal ak xarañteem ak jëfam ji sell. Bi loolu jàllee mu ne nga xam ne turandoo dafa am solo, te kenn ki nga jël tudde ko doom, waaw, turandoo dafa am solo, te ki nga xam ne da nga ko tudde doom wala nga tudde ko sa wajuram doom, am na loo ci bëgg. Léegi nag mu nekkat no delloo njukkal turandoo Soxna Jaara yi, delloo njukkal wajur yi nga tudde Soxna Jaara, naa fi def loo xam ne nii jaara yi dana nekk ay royukaay boobu ëllëgee ñu mën a nekk formateur. Mu def fi daara ji toll nii, Lu toll 5000 nit nekk ci di fa jàng at mu ne 500 nit yu tegal daal ba wàcc fa alxuraan, bind fa. Kenn ku ci nekk boo demee fa nga nekkoon, da ngay soññaat ye sa morom yi jigéen, defaraat say wajur sax. Am na ñoo xam ne seen wajur sax leen defaraat, nga xam ne yombutoon ci jigéen, nga xam ne ku ñi nga xam ne xamuñu woon soxna Jaara wala amuñu woon dayo bi sax bëgg nañoo am doom, wala xale ndaw yi sax dañuy bëgg ku am doom ñu ma tudd na ko soxna Jaara. Kon loolu am na solo, loolu lépp ab dayo bis bi la, dayo màggal gi la, dayo kilifa yi ko jiite woon la. Kon wax dëgg Yàlla màggal tubaarkàlla la.
Waaw, comme li jëwriñ ji wax ni nga xam ne ñëw nga bokkaloon di liggéey, tey nga dem féete Touba, maam ban yëg-yëg nga am ci ñoom ak lan nga mën a wax si ñoom, seenu njàmbaar ak lan nga gis ak doole bi ci ñoom?
Waaw, am na solo. Xam nga loolu posté fa koy waral, ndax ba ñu fa nekkee te ñëpp di ay njaboot goo xam ne sëñ Touba rek la ñor, ñu ànd ànd bu rafet, daan jóge foofa di ñëw mu jamono bu metti, nga xam ne booba mbooloo mi bëriwul nii, daluwaay bëriwul nii. Posté booba nag buñ ci àndee di liggéey ba am fi kër gu toll nii 30 sur 30, liggéey fi millions yu toll nii, loolu xam nga ne du lu ndaw. Posté booba nag ak ànd ga ak jàppante ba toppante ba moo tax bi ma demee ba njaboot gi doxloo ma it, man sama xol même sëriñ bi ma bokk fi ma bokk dama leen wax ne leen leneen lu mu ngeen bëgg rek mën naa ko def, waaye sama jëm jox leen ko Ourossogui, sama jëm moom bàyyi leen ma ko ma joxaat ko Ourossogui, ndax ànd na ma ak moom loo xam ne ñoo xam ne liggéey boo xam ne ni bu ma sañoon maa ñu àndoo àggale ko fu ñu jëm. Kon ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, ay borom Pastef lañu yoo xam ne wax dëgg Yàlla te du lii rek li ñu seq dafa bari, ndax bo doonte néew ma ful ba 10 at it kenn ku ci nekk maa ngi jokkoo ñi ma war a jokkool, muy xew yi muy lu man doon di siyaarente, te ñu si baree bari ñu ngi dëkk Touba ak faneen yoo xam ne ni dañuy jëflante. Kon dafa mel ni jóge naa fa ñëw na, waaye diggante bi dëggut, diggante bi dëggut. Kon moom daal maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal rek Yàlla sàmm leen te yiir leen, dëgëral leen ba lépp li nga xam ne ñu ngi koy bëgg a defaral soxna si ak ci yoonu murid rek, Yàlla defal leen kattan koo xam ne ko mën a àggale. Waaw, tubaarkàlla. Waaw, jërëjëf, macha Allah.